Aussi traditionnel bi ñu indi.
Waaw kay.
Ñëw def traditionnel, def kii aussi nekk na loo xam ne am na solo. Mais daa mel ni Tony Junior waroon na ñëw, mais tey dafa mel ni allo, salaamaaleykum.
Waaw, mais salaamaaleykum.
Waa, mais Gora Niang, Tony Junior.
Maa ngi lay ziare, El Hadj Abou.
Maa ngi lay delloo ziar waay, naka nga def?
Di la ñaanal jàmm bu baax.
Di la ko ma la koy delloo bu baax a baax a baax a baax a baax, ma di la nuyu bu baax. Yaa ngi en direct ci émission bi Bonjour Sport.
Waaw, mais maa ngi lay nuyu bu baax, Abou. Di la ñaanal jàmm. D'abord di nuyu waa Alburax. Di ñaan kilifa gi Yàlla defal ko jàmm, muy Abdou Aziz Ala Ndiaye. Di ñaan tamit ay tamit ñoom ñëpp Yàlla defal leen tawfeex bu baax a baax a baax. Parce que depuis biñ jàppee ci làmb ba tey, fi ñu yóbbu làmb Sénégal yëpp teg nañ ci seen bët. Te yoon la bépp Sénégalais boo xamante ni waxuma sax da ngay dund sport. Da nga war a ñaanal Abdou Aziz Ala Ndiaye ak Baye Ndiaye.
Macha Allah.
Yàlla yokk leen ak bépp promoteur bu fi nekk di yokk làmb. Ah, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu waa plateau bi nekk foofu.
Macha Allah.
Yaakaar naa sa invité Dame Sène la.
Waa, daam la yàgg daam tey laa indi woon pour ñu waxtaan lu yàgg quoi, mais.
Waaw, maa ngi.
Dafa mel ni bagage yi ordinateur yi ñoo la téye ba léegi.
Non, dama demoon voyage nag. Xawoon na sonn démb. Loolu moo ma xaw a planifié, mais ñu ngi ciy tuubaat bu baax a baax a baax.
Non, amul problème.
Waroo ñoo soxla fenn sax.
Non, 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 yow dama la koy jégal ndax yow saa bu ma la mosaan a woo, su ma la wooyee minuit sax ne la suba da nga naan lépp lu ma jàpp dinaa ko bàyyi ngir ah.
Yow kenn du la dig dara ndax yow lépp fi la la fekk.
Macha Allah, macha Allah.
Ñun mënuñ nekk ay xele tamit.
Macha Allah.
Mën a liggéey, mën a liggéey. Luñ nekk jàmbaar jàmbaar, yéen a mën a firndeel suñu liggéey.
Macha Allah, macha Allah.
Depuis loolu ba tey am nga loo si xaar, xam nga sa tànk tubay, yàgg nañ ànd équipe nationale. Nga ciy def li nga mën lépp tamit.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon tamit buñ essayé fii loo duñ jar dara, succès du dara ah amu gars yi dañoo xamul rek, mais succès ak tur. Wallaay du dara.
Du dara.
Yéen a ëpp nit ñi succès, yéen a ñu ëpp succès parce que ñun bu ñu amee succès yéen a ñu ko may.
Wallaay, ndeysaan, ndeysaan.
Parce que su leen neexoon ngeen gis Tony Junior wala Dame Sène, ngeen fay seen micro wala ngeen taf seen caméra.
Dëgg la, dëgg la waay.
Lu tax ku ñuy xam léegi kan moo ñuy xam?
Dëgg la, dëgg la.
Non, mooy li ma la wax rek, moo tax nañ gën a delloo xel yi.
Macha Allah.
Ñun li ñuy def, li ñuy li ñun li ngeen ñuy oote, suñu njëriñ moo si ëpp foofu.
Macha Allah.
Suñu image non seulement xam nga suñuy mbokk dinañu gis, xam nga àdduna yëpp dinañ xam ne kii mooy diw quoi.
Ndeysaan.
Te war di daan nuyu Sénégal yëpp, di nuyu diaspora bi. Di masawaat samay supporters.
Dëgg la. Say supporters, waaw, parce que tey sax bokk na lu ñu bëggoon waxtaanee, Tony, mooy ñaar la laay waxtaan ak yow tey, mooy drapeau du chef de l'État. Daaw yow yaa demoon nga ci équipe Dakar, mën nañu sax yaa leen jox trophée bi, parce que li tax nga jox leen trophée mooy bi ngay bëree général Malika final Dakar Fatick boobu, fekk na ngeen ñu defoon 2-2, ñu defoon 2-2, nga xam ne kii daan rek moom mooy yóbbu ndam li. Yàlla dogal nga daan, mais ren dañu def seetlu bi mooy yow Tony Junior demuloo, ku mel ni Ngagne Sène demul, ku mel ni Obali demul, ku mel ni ordinateur demul, xam naa ak ñeneen ak ñeneen. Maanaam loolu si li ñu gis boog si ay liste te ñooñu jàpp nañ du dem. Yow lan nga jàpp ne moo tax léegi VIP yi léegi bëri xaw a bëriwul léegi li ñu dem ci drapeau ci chef de l'État si waaw.
Xam nga drapeau chef de l'État moom, bépp mbër boo xam ne waxuma la mbër bu ne Sénégal, loolu ñun ñëpp dañoo war a teew parce que drapeau état la. Drapeau chef de l'État la, te année ba année lay am. Te yoon la ñun ñëpp ñu delloo ko jugal. Mais day toll si làmb nga toll benn moment boo xamante ni dootu la may ngay def yenn compétition yi.
Dëgg la, dëgg la.
Non seulement loo xamante ni tey trophée la boo xamante ni jël nga ko, jëlati ko deux fois si sa carrière. Pour man am na ñu war a gën a mën a éveiller pour ñëw pour jël drapeau chef de l'État. Man benn yéene rek laa amoon, muy man sama carrière ñu ni kii jël na drapeau chef de l'État.
Au moins une fois.
Au moins une fois. Te bi ma ko jëlee si lañ toogaat fekk maa ngi koy waxtaan yëpp, équipe bu Dakar yàgg ma defal kóllëre. Équipe bu Dakar duñ jël benn mbër te néewuñu ma Tony loo gis.
Dëgg la.
Démb fa lañ nekk sax, démb regroupement fa lañ nekk di réunion ba minuit.
Ndeysaan, ah bon.
Ñuy doog a dem wallaay.
Ñoom ñuy soog a xëy, tey la ñu war a xëy dem ñoom normalement comme ñu bëri ah.
Départ nañu 8
Départ nañu, yàlla na leen Yàlla teg ci yoonu jàmm, teg ci nag bépp délégation buy dem Ziguinchor waaw.
Bépp délégation bu dem, Yàlla teg leen si jàmm.
Incha Allah.
Ñu dem si jàmm, ñëwaat si jàmm. Mooy li ma lay wax rek, Dakar ci nañ loo xamante ni tey du yoon ñu soxla Tony Junior, Tony Junior du tendefal.
Dëgg la.
Parce que boo xoolee daaw mu may jël sama combat ak Tonnerre. Man dama foogoon ni sax combat jour bi nga jëkk a jàppee, date bi nga jëkk a jàppee moom drapeau chef de l'État 2 jours la.
2 jours la woon.
Ñi nga xam ne ñoo jiite drapeau chef de équipe bu Dakar bi ñu woo ma Ni ma man yow sa carrière moo gën ma lay sacrifier. Te làmb arène daa am fu mu toll. Te gis nga tey bu dee chef de l'État mën nga dem ñu laal la laal miti, nga ñëw 2 jours nga ñëw war a bëre perte sa combat, te boobaa du ko jar.
Dëgg la.
Xam nga duñ la mus a bàyyi ngay sacrifier sa bopp léegi. Kon consal nga seet nga concentré sa combat, ñuy toog pendant ay mois. Di lijjanti 120 kilos Dakar. Bu ñu xool am ku ñu amoon ñu gis ko si beneen
beneen région, beneen dëkk.
Waaw, si la gars yi dem, si laa gis ñu sama combat bi ñu yóbbu ko le 11 août. Dama wooyee promoteur bi, mu ne yóbbu nañ ko le 11 août. Si laa ni kon il est temps, bàyyi leen ma ñëw samp 120 kilos bi. Gëmewuñu ko sax. Parce que amuñu woon, gëmewuñu ko woon.
Amu woon mbër ci 120 kilos.
Waaw kay, amuñu woon mbër ci 120 te kiñ jëloon. Gis nañ ni tey moom mu nga si beneen région, ma leen ni baax na, amul problème. Boo xoolee aller retour laa ko def bi ma ko fekkee si chef de l'état bi.
Macha Allah.
Mais mooy li ma lay wax rek, Dakar nekk nit ñoo xam ne ay kóllëre la, duñu xool seen intérêt. Ba tax yow ñu lor la yow mbër bi. Parce que mbër day toll moment boo xamante ni yow bul xool sa bëgg-bëgg. Xoolal après yow moom lan moo ko si war a mën a jural après.
Dëgg la.
Parce que chef de l'état dafa nekk loo xamante ni compétition bu métti la abu, te loo si jël wallaay bala ngaa compétition di nga ko si defaat. Te boo paree nii bala ngaa mat semaine la nga jëloon mu jeex tàkk. Léegi tout moo fa am ak trophée. Te boo sàgganee tuuti man sa carrière mën na fa jaare à fay. Bari na mbër yoo xamante ni ñu ngi Sénégal di leen laal drapeau chef de l'état. Drapeau chef de l'état day compétition boo xamante ni tey pendant semaine, 2 semaines xam nga adversaire yi ngay dajal. Da ngay xam ni diw mooy tête de file bee, diw mooy kee, diw mooy kee. Léegi nag li nga mën a def léegi tout le temps, naka laa mën a def ba rey kii?
Bu rey ko mystiquement, effectivement.
Moo tax à chaque fois boo suivre drapeau chef de l'état, bépp favori yi kenn du gis. Outsider yi rek ñooy ñëw prouver ci chef de l'état bi. Mais favori yi ñooy reyante ci seen biir.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Ñooy reyante ci seen biir ba outsider yi. Ñi nga xam ne tey kenn du leen sóoraal, boo xoolee ñu ëpp lu ñuy prouver ci drapeau chef de l'état.
Macha Allah.
Ci bàyyi xel bu baax a baax.
Effectivement.
Mais mu doon loo xamante ni tamit wax dëgg fa tey. Man cofeel bi ma amoon tey mooy bépp fu mu mën a toll xam ni tey ñi ma àndal démb ba tey ma wan leen couleur boobu te gis nañ ko. Moo tax démb wallaahi 4 heures lañ fa nekk ba minuit et quelque.
Macha Allah.
Ñu ma foo nekk entraînement bi ñu paree ñu toog réunion, defandoo, kafandoo.
Macha Allah.
Andiwaat esprit de groupe boo xamante ni macha Allah daal. Di leen ñaanal jàmm bu baax.
Voilà.
Ñaan Yàlla tamit Yàlla teg trophée bi.
Amin. Ah bon, ba dama naan amin, est-ce que man sax am naa droit de amin pour je sais pas, man ñëpp la voilà. Waaye daal Yàlla de def li gën. Léegi nag leneen li ma la bëggoon a poser balaa ma lay bàyyi Tony mooy barki démb ci 10 millions yi dañu gis sa combat yow ak ordinateur di woon combat bu méttee méttee métti, mais bi combat bi jeexee coow li, xam nga ñun ñu ngi si coow li quoi, coow li daal dafa mel ni si yéen ñaar am na ku si xaw a wax ak moom lu moroomam lu mu deful ak waa yu mel noonu. Est-ce que mën nga ñu expliquer carrément sa combat bi ak ordinateur?
Abu, dama lay si aar parce que gis nga tey làmb. Mbër bu daanoo. Wax dina bëri, détail bëri. Nit teewul daa war a daanu rek. Te làmb toll na foo xam te ni ki war a gañe mooy gañe. Làmb yi mu ngi ci kanam ñun ñëpp. Détail nag mënul ñàkk. Moom bu daanoo dinañ ni détail détail, mais dama jàpp ni daf maa war a daan, daan na ma. Di ko ñaanal mu jikko bu baax a baax a baax a baax. Mais tey am na loo xam te ni su ma fi toogee di ko wax nii wala di ko kii, dañ naa non, kii dafa ñàkk ba pare ñàkk.
Ñàkk.
Day indi saaro soxor te fekk du loolu. Ordinateur mën na daan ku Waaw, mën na.
Mën na daan ku ne, waaw. Mais dafa mel ni am na ci yéen ñaar daal ku si xaw a wor sa morom de, amul wala?
Dara new si suñ diggante, champion la, dañoo bëree mu daan ma.
Ah, da ngeen bëri mu daan la.
Waaw, dañoo bëree mu daan ma pour Sénégalais yi gën a xam, mais daal mooy li ma la wax rek. Ñun ay ndaw lañ abu, ñun ay xale lañ. Boo bàyyi xel année bi daa biñ def si làmb bari woon. Poids léger lañ jógee boobu, gars yi ñu ngi toj di def lu ne. Man xalaatuma woon ni sax dinaa dem bu bokk poids lourd yi benn géew, musuma reefe loolu. Parce que musuma dafay musuma gëb kon bu ma demee bay bokk ñoom géew ñu may tëkkale ak ñoom, xam nga ni am na lu ma.
Dëgg la. Parce que yow 86 kilos nga njëkkee, wax naa ko léegi, bokk nga si ñuy def lu xaw a doy waar, trois catégories de poids, 86 kilos, 100 ak 120 kilos. Waaw, bëri nga trois catégories yëpp.
Liggéey moo koy may. Tey boo xoolee tey man ñi ma doon ñàkkanteel poids léger Abdou, ba tey ñu ngi si poids léger bi.
Dëgg la.
Gaañ Fama ñaata yoon lañ finaalu. Ni bari ñaata yoon lañ daje.
Dëgg la.
Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw.
Ñoom ñëpp ñu ngi ci poids léger bi.
Macha Allah.
Ah, kon tey buñ Yàlla mayee jom ñu mën a gëm ni tey dañoo war a mën a yéeg poids lourd pour yokk ko. Éveiller pour gëm ni am na tey buñ neexoon tey abu ñu ñëw suñ poids man na man pour ñu daj coono pour bëri poids léger météo lool.
Mais waaye
Buñ neexoon ñu toog téye poids léger bi tëj ko comme ni nga ko doon tëjee.
Dëgg la.
Mais ñun dañoo gëm ni tey benn jour dafa mus a jël Ibamar. Mooy année bi ma mujjee jël Ibamar. Wallahi dama ko jël ba pare public bi di yuuxu di yuuxu parce que gëm ni man maa man ñii.
Mu jege mbër damay àgg foo xamante ni stade bi day riir parce que dañuy bëgg champion daal.
Waaw, nga daan, waaw, noonu la. Noonu la.
Booba ñu ngi tegle ay vite, ñu ngi tegle ay drapeau.
Boobu moom man maa la tudde woon roi Iba Mar Diop.
Gis na.
Luñ fa teg si ay 5 millions, 3 millions, yow yaa ko yóbbu année boobu.
Mise mag yëpp, mise mag yëpp maa ko final.
Macha Allah.
Fu jëlee poids lourd bi, ma jël poids léger bi. Fu Franc jëlee poids lourd, ma jël poids léger.
Dëgg la.
Léegi su ma demee ba am sañ-sañ yi ñëw dugg si seen biir. Ñàkkante ak ñoom. Ma duggee si biir, ñëpp xam ne kii ku am xam ne amu ko combat. Ko gis. Xam nga, kon tamit duñ ñëw bu fii tamit tey ñu naa diw lii la ñuy yàqale, mais daal détail yu làmb du jeex.
Dëgg la.
Ordinateur champion la. Di ko ñaanal ak bépp mbër, parce que boo xoolee chef de l'état, boo xoolee si 10 millions yi fi am yëpp, ku koy final ku dul Ngagne Sène. Ngagne Sène final 10 millions yëpp. Pour Franc bi Franc final.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi Ngagne Sène fu mu daanoo premier, deuxième tour.
Dëgg la.
Waaw, loolu mooy làmb. Gis nga lu neewul sa wërsëg mënu si sori.
Dëgg la, dëgg la.
Yeneen i millions mu ngi ci kanam, yeneen i 10 millions, 15 millions, 20 millions yëpp mu ngi ci kanam.
Macha Allah.
Xaar gars yi rek, gars yi yéen ñëw de, incha Allah.
Jërëjëf, incha Allah. Mais vraiment merci beaucoup, kontaan nañ bu baax Tony waay, vraiment.
Di kontaane waa.
Beneen yoon rek ñëw xaar la ci plateau bi beneen yoon, incha Allah.
Waaw, incha Allah. Non, buy kay du ma ko tardé quoi.
Incha Allah, incha Allah. Merci waay Tony, jërëjëf, merci, kontaan nañ bu baax. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Incha Allah dina ko dégg daam, waaw, daam, waaw.
Yëpp technicien yeeg ñoom ñëpp ñu ngi leen di
Dinañ ko dégg, jërëjëf, merci, merci. Non, ñoo ko bokk. Yow tam kenn du yow, yow xale bu yaru nga, am yar, am teggin, xam ni ngay waxee ak nit ñi, vraiment.
Macha Allah.
Kontaan naa ci yow, jërëjëf, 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 jërëjëf. Daam, dégg nga champion boobu di Tony?
Waaw, Tony
Waaw, mu ngi lay nuyu au passage ah.
Waaw, moom tamit mbër bu yaru la.
Waaw, mbër mu am yar la.
Joxe respect la. Fu ñu dajee dañuy kaf, nuyonte, tooñ. Nuyonte, waxtaan. Mooy loolu mu nekk bokk ci mbër simple yi gën a yaru. C'est la bokk.
Dëgg la.
Waaw, moom Champion la.
Dëgg la. Dëgg la.
Di ko jaajëfal bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Gis nañ mi ngi ci liggéeyam, mi ngi ci côté def li ko war. Champion la.
Effectivement, yow ci wàllu catégorie, yow bëri nga poids léger balaa ngay bëri poids lourd wala da nga ñëw rek bëree?
Poids léger, maa ngi bandi 40 ñoo defoon poids léger.
Yaa ngi bandi 40.
Def na.
Bandi defe naa léegi mu ngi Espagne xaw ma defe naa.
Ay Ipso Joal, ñoom ñëpp ñoo defoon poids léger àll.
Bokkat.
Ipso Joal.
Ipso, ok.
Ipso nekk Basul.
Waaw.
Ipso. Ipso Sobal.
Waaw, ah.